Carnet bii
Ci nga bokk. Ayca, boo pare.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare fii ci kër Serigne Abdoulaye Diop Khass. Ginnaaw ba mu taxawalee combat Lirou Diane ak ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye, ah ñu war a bëri saison 2023 2024 bi, mën nar a taxawalaat combat sëñ Bada borom Kéemaan, ah bu Pape Diouf, ah ma xujjaa ko andi danseur bu mag bi ak Idaale. Idaale nag bi mu ñëwee ba léegi tur lu ne tur nga ay jimbo jimbo la fi andi. Man mosuma gis jimbo ci gàllaaj. Jimbo.
Jimbo.
Taxaw na ci.
Daa bëgg affaire.
Xëpp na ci, xëpp na ci.
Parce que bu ngoon nga jotee dama koy mariner.
Waaw, foog mu saf sap. Ñoom ñaar nag ñoo war a bëre combat spécial bi, Lirou Diane ak Wouly, ñu bëre Lirou Diane ak Khadim Ndiaye bëre grand combat bi. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo amateur yi.
Waaw, salaamaaleykum, waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, rawatina mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi may topp. Waaw, di nuyu aussi sama gars yi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Dias Pro TV, ah sama ménageur ak Mokhoudia, ah le grand danseur. Waaw, di leen ziar yi ñëpp ah.
Idaly.
Waaw.
Nam naa la, gën naa la gis.
Lamine, maa ngi lay ziar baax, di ziar ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu adduna bi ak diaspora bi yëpp, di nuyu presse sénégalaise bi, macha Allah, di nuyu aussi le grand promoteur ki nga xam ne tey mooy Xaas Production. Tey tëgg combat bu toll nii tey, combat bi mu tëgg muy Lirou Diane ak ki nga xam ne Khadim Ndiaye. Loolu yaakaar naa combat askan bi la, combat international la. Tey mu dugal ci sama diggante ak ki nga xam ne moo di sëñ Bada, nga xam ne ay at dama koy wër bu ko xiif. Combat bi maa ko gën a soxla, képp ku mu ko tëggaloon maa ko gën a soxla. Te combat bi sama combat la, combat àdduna la, combat presse bi la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Lamine.
Yéen ñaar ko mag?
Kii moom mag.
19 ans la am.
Parce que da ngeen a nuroo seen moustache yi fii ay weex-weex yi nga ciy génn, yow am nga. Moom am na. Ku mag na leer.
Kii boo ko ne xool Xam nga ne bëtam yi xam ne xamatul benn ndox, xam ne moom mag fuuf, xale bu ndaw la.
Kii da lay leer na jamonoy benn.
Dama koy wan ne xale laa, dama koy wan ne xale laa. Na jóg fii, kii du biiru ndox, dama lay wax rek.
Am nga ab doole.
Du biiru ndox.
Non, sëñ Bada.
Xam nga xoolal.
Sëñ Bada.
Fii du biiru fonde, xam nga fan.
Gàllaajee tax mënu maa egg ci biir, gàllaajee tax mënu maa egg ci biir.
Janvier di nga xam ne janvier bu nekk am na fi, mais bii di nga xam ne lépp dëgg la.
Janvier dinaa la sax.
Déglul, maay wax, déglul ba ma pare nga wax, man maay wax. Janvier bu nekk jaar na fi, mais janvier bi di lay wax xatt ci yow, di nga xam ne toog di TikTok yomb na trop, kilim di la ub stade ba, di nga xam ne lépp dëgg la. Lamine, demal.
Moom kay mooy dem. Moo dem.
Sëñ Bada looy wax? Waxal ak tontu.
Li ma wax dafa leer.
Loo may wax mu leer, man ngay waxal, xool ma, xool ma.
Ci wax.
Non, xool ma laa wax, amul nekkul ci wax. Da nga may regarder CAC.
Ci làmmiñ bu rëy.
Da nga may xool CAC, nga may xool ñaari bët.
CNG day tere laal.
Yow dama laa yàgg a
Mbir mi ci Gis mbir mi, kiy wax ak kiy jëf duñ benn.
Bul laal, CNG day tere laal.
Te maam Cheikh Rafal.
Fii ngay commencé jëf.
Nee naa doom ñu bàyyi ba Yàlla fay fay wax bàyyi jëf.
Xamoo sax li ngay wax, da nga jaxasoo, da nga taxaw ne instant.
Wax na lim nar janvier, loo yow loo nar janvier?
Danaa ko saaf ni poulet de chair.
Di nga ko.
Ay.
Saaf ni poulet de chair.
La ilaha
Jubal ci jumbo ji baale maa la.
Bala janvier.
La ilaha illallah.
Leer laa la wax.
Ndax yow ak say rasta ñeme ngaa jàkkaarloo ak Idaly xeex ak moom?
Pour te dire sax damay war a sëy suba incha Allah rabbi.
Waaw, moo gën a
Pour nekk ci combat bi.
Waaw.
Waaw.
Soobee Yàlla.
Très bien.
Ah.
Bay ba da ñëw na, bay ba da gi daw ra sa sagin, bay ba da ñëw na, bay ba da gi daw ra sa sagin, bay ba da ñëw na, bay ba da gi daw ra sa sagin. Nay dëgër.
La la la.
Këj.
Yaramam bii, yaramu ndox bi mel ni
Ah, mais dafa oyof de.
ñii dañoo Ñii dañoo créé seen chorégraphie bu bees de.
Kii mooy Jógal, jógal jàkkaarloo man nga ma jógal.
Chorégraphe la suuf.
Non.
Nañ face à face à jouer laa bëgg, jógal taxaw, jógal taxaw.
Non, kii dafa.
Non, dama bëgg mu jóg taxaw, laal ma ko, jóg.
Waa, taxawal.
Kéemaan.
Idaly.
Non, jógal, amul ne jógal.
Yow ruy ruy ngay naan.
Waaw, jógal.
Déglu moom.
Man maa ngi chaque jour c'est Uba, c'est Uba mooy sama sponsor leader.
Waaw, wala.
C'est Uba, yàpp bu ma laal.
Ki lay ruyal la ko bàyyi.
Yàpp xoolal, boo xoolee sama yére xam nga ne man du ma lekk ruy.
Ku lay ruyal la ko
C'est Uba laay jël yàpp chaque jour.
Yaa ngi passe fu tamit maa nga fa.
Jeex na, maa ngi fast food chaque jour. Man lekkuma ruy de, dama lay wax lu leer, barke alxuraan, yàpp laay lekk.
Toogal Idaly.
Eh, mayal leen ko nga ne ko Baye Bada.
Bay ba da ñëw na, bay ba da gi daw ra sa sagin, bay ba da ñëw na, bay ba da gi daw ra sa sagin, bay ba da ñëw na, bay ba da gi daw ra sa sagin. Xale bi na dëgër këj.
Mais Lamine, lii rek nga mais Lamine Baye Bada daa indi chorégraphie bu
Non, parce que comédien la man.
Li moom moo ko dajji ci paquet.
Parce que comédien la.
Moo ko jëlee, mooy def yooyu.
Yeneen bagage
wuy ma, parce que comédien la, lii la am ci làmb ji.
Ah.
Lii la am ci làmb ji.
Mu ngi làmb de, xaw ma
Mais
Lii la am ci làmb ji.
Mais yow nga ne combat bi yaa ko soxla.
Dégg
Seen diggante yéen ñaar lan la? Dafa am règlement de compte wala lan lu xew?
Combat bi maa ko soxla. Combat bi moom fekk naa ko.
Waaw. Waaw.
Bi ma ko njëkkee rëbb, fekk naa ko ci stade Aziz Ndiaye bi mu doon kii.
Iliman.
Iliman Lam bi mu doon inauguré.
Inauguré, waaw.
Dama ñëw mu ruux mu daw.
Ah.
Xaas li mu def xamu ko. Xaas production li mu def xamu ko. Dëgg na combat bu nekk, mais bii moom a gën a ñor. Keroog ma ñëwee fekk ko fii.
Waaw.
Te li ñu boole leen la.
Waaw.
Ku nekk xam na ko yaa ci àdduna bi. Muy ndam moo ñu boole, lekk ceeb.
Da ngeen doon añ, waaw.
Waaye tey tax na ma am combat bi, du ma ci nëbb dara.
Dëgg la.
Comprendre nga, combat bi maa ko gën a soxla. Combat bi lu mu jar dinaa ko def. Saa yu ma xëyee dinaa ci wax combat bi, dinaa ko jaay ba àdduna xam xaar combat bi jour ba ma dóor ko daan ko toog ci biir bi.
Mais entraînement yi kañ?
Xam nga gars yi wax
Man commencé na entraînement avant xaas di naan non noppil, man maay wax.
Bàyyi ko mu wax.
Noppil.
Àggale, àggale.
Avant xaas di wax soññaa ci contrat bi tey la, depuis démb maa ngi commencé entraîner. Bu xoolee ki ma duggee dama ñàkk tooy xëpp, xam ne instant yi maa ngi ci état.
Waaw, fii janvier lu ne xaj na.
Comprendre Parce que lu ne xëj na fi fii ak janvier, mais da ngay koy préparer avant tout. Mais
Ak mystique bi am na vidéo yoo ma yónnee de.
Mais nee ko saal nga jóge nii.
Waaw, ah.
Nee ko kii saal nga jóge nii. Nee ko saal nga jóge.
Non, nee na wax mooy indi wax lan nga bëggoon a wax?
Aji waxal Loo bëgg a wax yow?
Non, dama koy bàyyi muy ŋaamu rek. Muy ŋaamu rek ba bis bi.
Non, am na loolu lu newoon sa xel loo bëgg a wax sax.
Non, dama koy bàyyi.
Affaire ceeb bi, añ bi nga ci dugg.
Am na ci loo xamante ne Man du ma fi nekk di ndellu.
Waaw. Waaw.
Dama koy bàyyi muy wax rek. Waaw.
Ah, ndomb gi.
Eh.
Faramaare ni foofu ñu
Man xeet ndomb la.
Yee.
Mbaa Waly joxu la ko. Ana li Pape Diouf joxe?
Lii de ndomb faramaareen la moom. Ay pitaaw.
Maareen la jóge de.
Kii maareen la jóge, day ànd ak diw machine.
machine
Ah, moo koy ñëw.
Eh.
Cey si Ablaye Diop.
Dinaa léegi làmb nag.
Ku nekk say bagage de.
Cey Xaas production.
Xaas lu nekk, mais combat bi.
Lu ne moo koy Waaw.
Barke alxuraan karim Lamine, man maay ki koy jaay.
Mais seen combat ak combat Lirou Diane Khadim Ndiaye bu war a dàq?
Non, bii mooy dàq. Combat boobu mooy bu mag bi, mais bii mooy dàq.
Ndax la?
Bii combat jànq la, dañ ko soxla.
Ok.
Combat bi.
Waaw.
Xaas mi ko tëgg, man maa ko gën a soxla. Waxoon naa ko loo ma fay ma bëre.
Waaw.
Parce que maa soxla kii. Te li ma ko mën a soxlaa, du ma ko dem ci mbedd di ko dóor. Dama bëgg ñu tëggal ñu combat.
Faaw ngeen am làmb.
Làmb laa bëgg. Combat bi dina xewe xat.
Sëñ Ba.
Combat bi àddunaa koy pare.
Di nga am surprise.
Ah, dina am mbetteel. Lu tax?
Bu baax.
Lu tax loolu? Luy tax mu am mbetteel?
Man dem incha allah.
Lan nga gis moom ba tax nga jàpp ne war na am mbetteel?
Combat bi maa ko géré, maa ko téye sama loxo. Su ma bëggee mu gaaw mu gaaw, su ma bëggee mu yeex mu yeex.
Ndax lan?
Barke Serigne Saliou jeexal jeexal ko.
Ndax lan?
Seen combat ndax mën naa
Saa bu ngeen demee.
Waaw.
Ba dégg ba ma nee nii.
Waaw. Combat bi jeex.
Bay Bada ñëw na, Bay Bada gi daw ra sa sagin. Bay Bada ñëw na.
Lii laa ci am.
Mais seen combat, est-ce que dana am xeex? Est-ce que mën ngaa xeex ak kii Ndiol? Est-ce que dana ndaama, est-ce que dana xeex?
Dem jàngi dóor.
Loxo mi cëkki kii dafa Kii loxo mi cëkki kii dafa ma ñemee xeex man.
Man dóor rek laay def.
Mu dem jàngi dóor.
Man dóor laa njëkk a jàng.
Kii à distance maa ngi moom ñemoo ko.
Man dóor laa njëkk a jàng.
Aca jox ko ko, jox ko ko, jox ko ko, jox ko, jox ko. Tuy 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 tuy. Gauche droite, gauche droite, gauche droite, gauche droite.
Dóor laa njëkk a jàng.
Et puis man dafa mel deux pieds nga sax yow.
Très bien. Yow la.
Gauche droite.
La la ah Idali.
Idaali gauche droite.
Baye Bada mi ngi ci làmb ji de.
Defal li muy def rek ba jour ba. Dina xam ne lépp dëgg la.
Daa mel ni deux pieds la.
En tout cas combat bu nekk am na fi, mais combat bi maa gën a soxla.
Fan ngay préparé combat bi yow?
Combat bi maa ngi koy préparé incha allah ci kattanu yàlla, Mbuur laa koy préparé.
Yow fan?
Jëm ma fenn, Mbuur laa jëm bu jege bi.
Yow fan ngay dem?
Dakar nga koy jege.
Waaw.
Kan la ci xaas di ngem?
Man foog ma génn Dakar.
Yéen ñaar kan la ci xaas di ngem?
Ey, moo tëgg combat wa.
Ah mais waaw, far tamit parfois mu am de.
Man sumbuloo ma ngemb.
Mais Lamine, dafa am leneen lu ci nekk.
Aw buuru këram.
Combat bi diggante Faramareen la ak Subatel.
Ak Subatel musique.
Waaw, loolu moo ci gën a garaaw ndax Idali moom ku xam-xam ne Idali Faramareen.
Dëgg ba pire.
Baye Bada nag Subatel la. Matar Diop, Matar nee na lu war ci combat bi moo koy def.
Man de sama patron.
Waxal.
Sama président.
Waaw.
Président jàmm askan wi.
Te Matar nee na jaral na ko lu
Jaral na ko lu ne démb rek.
Waaye balaa ko Seck Moom laay njëkk a woo ci combat bi.
Waaw.
Te moo may ngemb ci côté yëpp, gauche droite. Man maay mbëru international. Wally Seck mooy chanteur du monde moment bi. Kon yaakaar naa damay santaat yàlla bu baax. Kon ne moom la Wally Seck laa ci njëkk a woo.
Waaw.
Ñu dem jëli album international bi ñëw feete li nga xam ne mooy victoire bi ci Démb li mu ma wax dama ko wax fii.
Nga ne démb lu mu la wax?
Démb.
Ñamal ñu ci.
Xam nga ñamal naa la ci yow.
Waaw.
Baal bañ génn dama bañu karma.
Ah.
Waaw.
Baye Bada.
Suba
Waaw, non, man wax dëgg yàlla maa ngi ci woo Maxu Suba Teel comme ngeen ko waxee.
Waaw.
Di ci woo Pape Diouf.
Waaw.
Di ci woo tamit rakam Wally Seck parce que ñoom ñaar ñoo bokk géew gi.
Ah déet. Benn tànn.
Dëgg waaw,
Xam nga mënoo bokk, mënoo woy ma dëgg da ngay déglu, da ngay déglu, foofu amoo fa dara, foofu amoo fa dara, da ngay déglu, foofu amoo fa dara.
Mais Wally moom
Foofu amoo ko fa, mënoo bokk, mënoo boole tëgg tam ak wokku taat.
Waaw, may ko mu Waaw, may ko mu àggale.
Non, da foofu amoo fa tous. Ok.
Waaw.
Foofu du sa kër.
Ayca, àggale.
Maa ngi ciy woo Bousse Këcëb PDG.
Waaw, Bousse foofu la bokk, waaw.
Di ci woo Live VIP. Doomu ndey wax suba teel.
Waaw, laay foofu la bokk.
Di ci woo Fat Kébé. Serigne Moussa Sow borom Amérique.
Waaw.
Maa ngi ko ciy woo bu baax. Waaw, di ci woo sama xanaa samay jigéen. La Diva Sirifa. Eva Séduction. Di ci woo Mame Ndiaye Savon.
Ah waaw, sa jigéen la.
Waaw, di ci woo Moussa Faye jëkkëram.
Waaw.
Waaw, ñu baax nan.
Sa jigéen la.
Réew mi man ñëpp ma bëgg. Su ma doon lim fii du ma fi jógee. Waaye maa ngi ciy woo waa Sénégal, di ci woo waa diaspora bi. Waa Adamo Boss des Negri. Sama copain.
Ah sa xarit la.
Waaw.
Di sant yàlla, man di woo, di ñëw di woo Sénégal yëpp, àdduna ñëpp maa ngi di woo, rawatina Gambien yi aussi maa ngi di woo, parce que samay fan ku leen xam ne man maa ak ñoom benn lañ. Ki ma ci njëkk a woo muy sama patron Wally Ballago Seck, di woo Faramareen yëpp, képp kuy bëggee Wally Ballago Seck rek maa ngi lay woo ci combat bi. Di ci woo Sénégal yëpp, waaye nag di ci woo ku mel ni Malick Naar, Malick Naar, Malick Naar, États-Unis la nekk, New York.
Amérique, waaw.
Waaw, borom Amérique, xarit Wally Ballago Seck, capot des capot, kooku moo mën ñëpp, nekkul ci ay pexe. Xoosul Malick Naar lu may moo ko moom, maa ngi koy woo ci combat bi, combat bi combat am la. Di ci woo ki nga xam ne aussi itam moo di Magadou Konté, Magadou Konté from Gambia, waaye from Atlanta, ko xam wax Wally Ballago Seck, maa ngi ko ci woo combat bii, nee naa la combat am la, incha Allah ci kattan yàlla. Képp kuy Gambien maa ngi la ci woo ci kattan yàlla. Di ci woo ñëpp, suñu Abdourahmane Dramé, ku nekk xam na ko, borom passeport yi, macha Allah, borom jaaro bi, maa ngi ko ciy woo, macha Allah. Di ci woo sama am di jàmm yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye itam dibiteri Uwa mooy sama sponsor leader, leader, maa ngi ko ciy woo incha Allah. Di ci woo ki nga xam ne itam mooy sama benn yaay boo xam ne mu ngi États-Unis, borom American Shop, maa ngi ko ciy woo. Combat bi bàyyiwuma kenn, képp koo xam ne Faramareen nga di bégge Wally Ballago Seck rek, nga ne nag ndaw wala xale, maa ngi la ci woo. Combat bi daf maa ñor parce que kii dama ko yàgg rëbb, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ñëpp ci combat bi. Xam naa beneen yoon naa toog plateau incha Allah gën a yaatal. Mais en tout cas daal li may wax mooy sénégalais yi di wax ne Xaas Production bu kii bu bàyyi ko xel.
Waaw.
Kii bu bàyyi ko xel mooy mujj a juddu barke alxuraan, mais combat yi muy décroché Sénégal bàyyiwuñ ko xel, àdduna bàyyiwuñ ko xel, parce que dafay dimbale li nga xam ne mooy ndaw ñi. Société la yor, parce que tey lii yombul, li muy def nii wutu ci revenu de, wutu ci xaalis, wutu ci dara, mais day wut pour jàppale ndaw ñi, parce que tey lii muy def amu ci lenn, mais pour jàppale ndaw ñi la. Pour ma wax ne Xaas Production, dama bëgg sëriñ yi nga xam ne ay sëriñ lañ nee nañ ñu toppandoo ko ci lu baax, parce que lu mu def lu baax la, jubale ay nit lay nekk lay def, tëgg ay combat yoo xam ne vraiment bon day dimbale askan wi, dimbale ndaw ñi. Kon fii vraiment Xaas Production dañ ko war a jàppale bu baax a baax. Nga xam ne nag mooy PS Xaas, ku nekk xam na ko ci lu baax. Man sama diggante ak moom moo ko wax fi la ñu fanaan. Kon tey bu ma tëggee combat bi bëri ko ak sëgg ko kii, soxla naa kii trop, mais Xaas mi ko tëgg moo tax. Bu ko gën a tëggoon sax mën naa arrière, mais jëmm ji lu mu laal rek moo gën lu mu laalul.
Waaw, Xaas Production moom di wax ne moom ñëpp xam nañ ko, bañ nañ ba ne Xaas.
Borom xaas.
Borom xaas. Loolu kay nga tur day fekk borom. Te Xaas ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Xam nañ ko ci maandu teem, ci def lu baaxam social, ci def dëgg, ci wax dëgg. Loolu il est bien respecté, c'est un mara boo xam te ne ñëpp ko respecté.
Lu ñaan mu nangu.
Moom mii tey jii nii bu fekkoon ne mara yëpp mel na ni moom, kon réew mi léegi bu avancé, parce que boo gisee état bu fi ñëw du respecté sëriñ si, parce que sëriñ si dañu bëri dañoo wàcc seen yoon. Waaw, mais bu ñëpp meloon nii, duñ dugg du gisoo ko mu far fenn. Kii xamul foo xamoo, mënoo xam fu mu far, mënoo xam fu mu nekk. Te pourtant li muy def état la koy defal. Li muy def président bu fi nekkoon wala opposition bu fi mën di nekk da nga ko war a féliciter. Waaw, sëriñ si aussi da nga ko war a féliciter, gën ko jàppale, parce que amaana yaakaar naa ne jàpp naa ne kii fi mu nekk ci koñ bi li muy yar la fi. Bu fi yàggee rek fépp dana tàkk.
Jug leen ngeen nuyoo.
Joxante leen loxo.
Joxante leen loxo.
Bay Bada ñëw na, Bay Bada gi dawra tasagin, Bay Bada ñëw na, Bay Bada gi dawra tasagin, Bay Bada ñëw na.
Bu leen laalan, CNG day tere laal. CNG day. Kon
Sëgal xool ma ngay sigi, sëgal xool ma.
Joxante leen loxo.
Kon mbokk yi mi ngi noonu, ah, Xaas Production, Khadim Ndiaye, Lirou Diane, Janvier, ah, Baye Bada Kéemaan, Idali Faramaren, ah, jàkkaarloo leen ak presse.
Jàkkaarloo ak presse,
Combat baa ngi noonu, Baye Bada Kéemaan, Idali Faramaren, Khadim Ndiaye, Lirou Diane, mois de janvier la ko Xaas Production.
Grand combat bi léegi mu taxaw.
Grand combat bi nag léegi mu taxaw. Am na beneen combat bu mag bu ñuy dox internet yi.
Bu mu jëm kaw.
Boo xam ne duñ ko tudd. Mais bu sottee, Sénégalais yépp dinañ xam ne Xaas Production tëgg na combat bu rëy. Kontaan nañu, jërë ngeen jëf.